Ma dem passe le Mo Gates, mais man maa nanguwul mu passe ma moo, parce que bu ma ko jotee mën na maa wax ne ma danaa la may 500 000 wala 1 million pour nga bàyyi li mu set. Te man sénégalais yi laa fi nekkal, man du ma daw res. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee.
Gis naa tamit nga def benn vidéo ci Viviane Chidid Ndour, ginnaaw ba mu xamante ni moom tamit amoon na jafe-jafe tuuti ak Mo Gates ba mu fa demee, nga naan dañoo war a roy ci moom.
Kan si? Ah waaw, Viviane.
Viviane.
Waaw, parce que Viviane ba mu ñëwee dañ ko naroon na boole comme hôtel yi ay Sankara Mbaye ak yooyu, mais Viviane dana leen carrément: man sama hôtel bopp ngeen may jëlal, fay ma sama salaire te kenn du ma filmer. Noonu la demee, dafa am fulla ci boppam.
Jamono bi am na luñ la bëggoon laaj tamit, ndax Griff si boppam fi mu ne nii dafa daw res wax ji ne waxu ko, donc éclaircissement yooyu tamit après noo ci nar a def?
Waaw, dafa wax ba pare daw, mais ba mu waxee daw am na ñaar ñu nekkoon ci.
Ndax yow am nga preuve ci li ngay avancé? Parce que comme moom moo la wax ji, est-ce que am nga preuve ci li ngay avancé?
Waaw, moom moo woote. C'est que maanaam partie njoletaal bi moom laa fàttee jël, mais li muy wax ne Mo Gates ëmbal na kii, ëmbal na kii, yooyu yëpp jël naa ko. Appel bi nga bëgg a dégluwaat moom ak Babacar Diaspora.
C'est bon. Donc xale bu jigéen bi nga xamante ni ay oram dafa réeroon foofu tamit ci célébration bi Mo Gates doon def la fois passée, coow li bëri na, ñu bëri nee nañ du dëgg, dafa sosal Tandian, ñii nee nañ dëgg la, ñii nee nañ du dëgg. Def naa am na éclaircissement war a joxe parce que am na loo ci xam.
Dëgg la, ndax fi mu demoon noonu Sankara Mbaye moo ko fa yóbbu woon. Amina Tania moo sàcc ay oram, dëgg la. Man maa ngi ak appel boo xamante si nii 13 secondes la, 13 minutes. Moo Gates moo ciy waxtaan ak Amina. Moo Gates naan ko bul ma yàqal samay business parce que déjà net yi ñoo ngi bind nan la ñuy def, naka nga bëgg ñu def ak loo ci jublu, parce que boo waxee loolu da nga may yàqal samay affaire, di proposer xaalis. Audio bi 13 minutes la, maa ko yore nii, du ma ko teg nag. Xam nga lu may xaar? Ku bokk si miir dëgg wedd ko, wala moo gën dugg daal di wedd loolu, ma tege leen audio yi ngeen di dégg. Lépp maa ko téye, man du ma fen, lépp a ngi nii. Noonu la demee.
Defe naa am na solo lool éclaircissement yooyu nga daal di joxe. Ba tey Adamo, tey ban message ngay lancé sénégalais yi? Ndax ni nga ko waxee rek, wax ji du sa wax, mais jàppoon nañ ni sa wax la.
Waaw, li may lancé sénégalais yi mooy di jéggalu Ndiolé Tall, comme ni ma ko waxee nii direct, parce que Ndiolé daf ma woo appel vidéo jooy. Ndiolé daf ma woo jooy, daan ne bu dee moo ko def waat ci kaamil moo tax may jéggalu. Man lépp lu ma leen di wax ci Mo Gates, barki Serigne Babacar Sy, fekke wu ma ko de, mais ñi ma wax affaire yi du nu waxantu, te ay magi jëmm la, te loolu moo am. Businessman la, dóorkat la, dafa intelligent. Ab boobu noonu mu créé léegi la ciy commencé di am xaalis, parce que boo créé application lu mat 1000 personnes buñ ko téléchargé da ngay am tuuti xaalis. Mo Gates du chaque jour lay yor xaalis, businessman la. Crédit yi muy sàcc di ko xoos du carte sax, moom xoosul carte sax, ay crédit lay sàcc. Crédit yi ma la wax ni ma la ko expliqué, waxu nit laa la wax. Nee naa la boo waree jënd oto boo xamante ni 60 000 lay jar, nga yor 30 000, man maa lay jëndal oto bi. Lu tax ñuy sàcc borom xaalis yu bëri yi? Parce que ñoom seen xaalis balam ñu koo xam day yàgg. Léegi man maay jënd oto bi, maanaam moo doo ko gis mu yor kii, moom chèque rek la yor, moom kees rek la yor, moom xaalis liquide la koy yor, liquide. Moo du dem banque de. Moo bu demee banque, yow da ngay dem tabakaay nga war koo yónnee xaalis, defal ko per carte. Loolu xanaa xamoo ko, per carte lay doon. Léegi boo jëlee xaalis bi def ko per carte, da nga ko koy miyel. Léegi bu demee banque da koy récupérer, mais du doon ci turam nga koy def. Comprendre nga? Waxu nit laa lay wax. Moom liquide rek lay yor, moom du yor ay banque ak moom liquide rek, wala nga dugal ko per carte mu jël ko. Noonu la demee. Xaalis en distance, moo gën mënut a yónnee dara ci turam, dara. Nee naa la xaalis bi nga xamante ni moom la joxoon Alaaji Mbay, Babacar Diaspora moo ko génnee Sénégal joxal ko ko Alaaji Mbay. Mënut a def en distance, du yónnee xaalis. Ñu ne comme tey jii moo gét moo yónnee ci turam xaalis bii nii, amul, mënul loolu.
Léegi moom xaalis bi mu jox Alaaji Bay, Alaaji Bay, yow ban preuve nga am ne moom yónneewu ko?
Babacar Diaspora moo ko joxe, loolu leer na, loolu kay dafa leer nañ.
D'accord. Adamo, am na benn vidéo bu doon circuler temps yële tamit, benn ñu gis ci benn maman mu toog di jéggalu ci saaga yi, di ñaan tamit nga bàyyi saaga yi. Ñu lay laaj ba xam da ngay confirmer kooku sa waajur bu jigéen.
Waaw, kooku sama yaay la, sama yaay sama xarit la, maay caatam. Man lu ma yor dama koy bokk ak moom parce que sama yaay la. Mais moom nee na buggul ay saaga, ay saaga neexu ko. Mën naa def lu ne, joxe ay conseil, joxe lépp, mais saaga buggul saaga. Moom ay saaga waxu ci dara daal, meer noonu la demee.
Ndax di nga ci bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Defe naa loolu muy ñaawlu tamit, ñu bëri ñuy seetaan sa live loolu la ñuy ñaawlu. Jàpp nañ ni mën nga waxtaan, wax sa xalaat et tout, nga bàyyi saaga yi, ndax dañu gis ni amul benn teggin. Donc ñi lay laaj, est-ce que di nga ci bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, di góorgóorlu tamit ci yeneen i bagage, di góorgóorlu ci yeneen i leeral. Mais affaire chaîne bi tey lépp dina leeree ci sama live bi, incha Allahu rabbi. Amina dina dugg, dina ko leeral. Man maa ngi audio moo gét 13 secondes, xam nga audio du fet 13 minutes. Man maay wax ak yow 13 minutes, moo di ko jéggalu, di ko saraxu pour mu bañ a génnee ay affaire. Laaj na ko sax ñaata nga bëgg, lan nga bëgg ñu def. Moo gét mooy wax ak Amina. Maa ngi appel bi, du ma teg benn appel, mais bu ko weddee wala kenn si ñoom woote wedd ko, ma ne ko ràcc, ndax man monsieur preuve laa. Xam nga nee naa la 25 000, 25 000 euros, 25 000 euros la waxoon, mu wane cegu moo gét day duul yi lay bàyyi ak dóor yi. Ma tegal la ci benn affaire. Am na jàkk ba mu demee kër Cheikh maam Cheikhul Islam, ñu ne 13 millions 500 la ni maye. Dafa am loo xam ne Sénégalais yi da ngeen ciy bàyyi xel. May ma ma am lu ma la wan, may ma ma am lu ma la wan.
Allo.
Waaw, dafa am lu ma lay génneel benn vidéo, am lu ma la ci wax. Seetaanal vidéo bi. Xoolal, gis nga ni muy génnee xaalis bi ci enveloppe bi. Xoolal, mi ngi génnee. Moom du génnee lépp de, du génnee lépp de. Kii bi lay jël weccee ko lu bari, dollar bi noonu la mel. Xoolal, génneewul lépp de. Léegi waa léegi déglul li ñaa di wax, déglul, déglul kii li muy wax.
Xam na waaye nag lii jëm ci jumaa ji dana nekk néegam Yàlla.
25 000 dollars.
Dégg ngeen?
5 000 dollars. 757.
25 000 dollars la ñuy wax. Xam nga kii liquide la ko jox, mais kële maire bële moo xoolal daayira salaam boobu noonu nekk fee, nekk New York. Sec leneen bindal sec sec ne leen 25 000 dollars. Maire bi dama koo nax ba mu yónnee ma affaire yi. Barki alxuraanu karim, 4500. Dama la koy wanaat ñoo xam ne moo gét moo ko bind. Damay bañ ay fen. Directement Amérique, New York, maire la kooku, mën na ma yaay wala mu mat ma maam, moo jiite association bi. 4500 dollars, ñu ne 25 000 dollars. Dafa am loo xam ne da ngeen koy bàyyi xel. Xoolal, dama lay wax, dama lay wan lu leer. Man preuve laa lay wan yu leer naññ. Liiral ko sa bopp. Moo ngi nii, xoolal bu baax. Yaa ngi gis bu baax New York, xoolal.
Waaw.
Daaru Salaam islamique, gis nga Bronx la nekk, New York, 10 455. Gis nga bu baax, yaa ngi liiral sa bopp. 4500 dollars la ci moo gën def. 4500 dollars mi ngi nii, du 25 000 dollars, 4500. Maire bi daf na ma woon sax bu ko teg, ñaan ma ci Yàlla ne ma bu ko teg. Mi ngi nii, dama leen di wan lu leer naññ. 4500 dollars la segi. Waaw, man damay wax mu leer. Ma tegal leen benn affaire. Xale yu jigéen yi mu waxoon université da leen di may ku nekk 25 000 dollars xaw ma. Am na ko ñoo xamante ni seen chèque ba léegi nii retiré wul ko.
Ba léegi mënuñu retirer chèque bi.
Ba léegi nii jotuñu seen chèque. Ba léegi nii jotuñu seen chèque.
Defe naa éclaircissement yi nga joxe tey am na solo lool, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Non, man dama leen di wax lu leer rek. Serigne Matar Kébé, Serigne Matar Kébé te mu nekk New York, moo gën danoo bindoon ci internet bi daan ne may na ko 25 millions. Barki Yàlla, audio doomam yi boo ko déggee, ay doomam naan ko comme que moo gën may na la 25 millions, ñibbi si defatoo New York dara. Paa bi nee na ba léegi nii bu fekkente ne jot na 25 millions, Yàlla na ko Yàlla rey ci guddi tey gii bu mu fanaan. Paa bi laa wax, kin waxoon jox nañ ko 25 millions, bind ko, nee na ba léegi nii bu fekkee jot na 25 millions, Yàlla bu mu fanaan.
D'accord.
Waaw.
Am na solo loolu, Adamo. Tey ñu bëggoon andi ay leeral rek ci yenn point ak xamoon ana lan moo waral coow li yëpp. Wax ci sa coobere bopp la wala fu loo teg fu leer la. Mais ba tey dañuy taxaw ci Griff na Griff nekk na sénégalais bi nga xamante ni une deux mu tut baaraam doomu aadama boo xamante ni dafay jàpp ne li muy def teguwul ci yoon wala dafay lëbëj ci doomu aadama yi. Tey moom taxawaay bi mu taxawaayee, yow ban jàngat nga am ci loolu, koo xamante ni tout le temps day conscientiser sénégalais, di leen xelal ak di leen jox ay tegtal?
Waaw, li ma la ci mën a wax daal mooy Griff Darmanko naafeq bu bon la, naafeq bu bon. Griff du ko baax, nit ku bon la, baaxul, baaxul quoi. Maanaam naafeq la, saytaane la, jaxasekatu nit la. Maanaam moo man ak moom bokkuñu, parce que Griff moom luy yàqal moo gét moom lay wër, bëggu ko. Bu sañoon moo gét yàqu. Man damay wax ci xelu sénégalais yi ne moom dóorkat la. Li muy wane ne moom la yor du noonu, demeewul noonu. Xam nga ñëpp ngi wane kër gi, naan kër gi Las Vegas këram la. Kër gisoo fa portrait, doo fa gis photo nit. Time share la tudd. Xoolal time share, xam nga fa lam dëkk yu mag yi rek yu mel ne Las Vegas, Chicago, Miami, Atlanta sax amu fa, parce que Atlanta dëkk yu kii la, yaakaar naa amul Atlanta. Miami, Chicago, Las Vegas, time share la tudd. Maanaam ñi nga xam ne ni ñooy liggéeyee aéroport, ñoom ñooy mooy kër yooyu, ñoom ñoo koy luyee. Boo waree fay $500, 200 rek ngay joxe, taxi yi rek ngay fay. Man nga faa def 15 jours wala 20 jours. Lii kenn du ko dindi, man maa la ko wax. Moo nekk kër gi nekk Las Vegas, moo gën moomu ko. Billahi wallahi taalaahi, noonu la tudd, time share la tudd. Laajal ku la neex ku nekk Amérique, dëkk yi ma la wax nii, Las Vegas, Miami ak Chicago, foofu yëpp am na fa. Noonu la demee.
Alors merci, merci beaucoup.